Asalaamaaleykum gars yi, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Edouard Mendy ak Chelsea Football Club, jamono yi mën nañ leen tuddee King of Europe, ndax ñoo nekk champion d'Europe gannaaw bi ñu gagné lii di final UEFA Champions League bi doxoon tey ji diggante Chelsea Football Club ak Manchester City. 1-0 moo xew ci jogante googule. Kii di Kai Havertz moo ko dal di dugal. Chelsea dóor Man City 1-0, dal di gagné lii di UEFA Champions League, muy ñaareel yoon ci histoire Chelsea Football Club, ndax ci atum 2012 lañ ko mujjoon a gagné. Atum 2012 ci lañ ko gagné woon seen yoon bu njëkk bokk ci histoire Chelsea Football Club. 9 ans après ñu dal di koy gagné waat ren ji. Ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy nekk ko ci ràññeeku, ndax kat dal dinañ am lu toll ci 12 match yi nga xamante ne joué na ko ci, am lu toll ci 9 clean sheet bi nga xamante ne final bi ci la bokk contre Man City gu am doole. Kii di Edouard Mendy kii ba ti beneen clean sheet, am 9 clean sheet ci 12 match yi mu joué ci UEFA Champions League. Moom Edouard Mendy moo nekk deuxième gardien africain bi nga xamante ne daal dinay gagné lii ñu tuddee UEFA Champions League. Ki ko njëkkoon a gagné nag ñu ngi koy wax Bruce Grobbelaar, moom nag doomu Zimbabwe la, ci atum 1984 la woon ngeen doon joué fi nga xamante ne mooy ci Liverpool. Edouard Mendy mooy ki ko ñaaral, moom moo nekk sax premier gardien sénégalais bi nga xamante ni daal dinañ gagné lii di UEFA Champions League. Ba tey ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy, jamono yi mën nañu wax ne sax moo nekk meilleur gardien ci Europe bi ci saison 2020 2021 bi, ndax kat li nga xamante ne dal dina koy def, amul beneen gardien bu ko dal di def foofu la ci Europe. Kon mën nañu jàpp ne li nga xamante ne mooy Ballon d'Or africain leer na naññi, kii di Edouard Mendy moom képp moo ko mën a gagné. Keneen ku ñu ko jox ku dul Mendy, yàq nañu ko. Edouard Mendy mooy ki mérité gagné li nga xamante ne mooy Ballon d'Or africain. Bu ñu jógee ci Mendy nag, keneen ki nga xamante ne moom itam daal dinañ koy ràññee ci jogante yooyu le wala compétition bi di UEFA Champions League ak Chelsea Football Club mooy N'Golo Kanté. N'Golo Kanté mooy man of the match ci match tey bii, maanaam homme du match, ndax bi mooy ñetteel yoon mu koy tegale depuis demi-finale yi ba fii ñuy waxee. Match bu ñu joué, N'Golo Kanté mooy nekk homme du match, ndax moo nekkoon homme du match ci match demi-finale aller bi, nekk ko ci match demi-finale retour, tey ji mu nekkaat ko ci finale bi. Kon N'Golo Kanté nekk na joueur bi nga xamante ni ko am solo la ci Chelsea Football Club, moo nekk homme du match kon ci finalu tey bile. Keneen ku nga xamante ne moom itam daal dinañ koy ràññee ci jogante googu mooy ki nga xamante mooy Kai Havertz. Comme ni ñu leen ko waxee, moo dugal benn bal bi xew ci match boobule. Moom sax bii moo nekk premier biwam ci lii nga xamante ne mooy UEFA Champions League. Kai Havertz mosul dugal ci UEFA Champions League ci match yi nga xamante daal dina koy joué yëpp. Tey jii lay soog a marqué biwam bu njëkk, waaye nag bii bu rëy rëy la, ndax daal dina koy dugal ci final bi nga xamante ni moo dal di jox Chelsea ñu daal di gagné compétition bile. Ki nga xamante ne mooy Christian Pulisic, moom moo nekk premier joueur américain bi nga xamante ne dal dinay joué lii di final UEFA Champions League tey jii, rawatina nag mu dal di koy gagné ak Chelsea Football Club. Ki nga xamante ne mooy Pep Guardiola, moom depuis 2011 ba léegi muy daw ci ginnaaw UEFA Champions League, toujours muy coach ay équipe yu mag, waaye ba fi ñuy waxee dara. Kayit xibaar na daal dinay wéral ne ki nga xamante ne mooy agent wu Yaya Touré bi ci atum 2018 dafa daal di woon xam ne kii di Pep Guardiola toujours day jël décision yi nga xamante ni day dal di merloo lool ñi nga xamante ne ñoo di africain yi. Kon Pep Guardiola, lépp li nga xamante ni naqari na africain, moom moo leen ko teg. Kon mbax mban mbaadu ki nga xamante ne mooy Pep Guardiola, aqu africain yi moo ko dal. 9 at muy coach ci équipe yoo xamante ne benn bu ci nekk rek mën na gagné li di UEFA Champions League, waaye ba fii ñu waxee France daal di xëddeen tey ji mooy ci mujj, ndax kat dafa daal di am mbetteel, daal jël bu rëy la daanu ci ron Chelsea Football Club. Kon Chelsea mooy King of Europe, comme ni leen ko waxee, maanaam champion d'Europe wala boog buuru Europe ci atum 2020 2021 bi la. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy jàll ci leneen transfert, ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Mohamed Salah. Yépp kayiti xibaar dal dinañuy fesal ne amaan na ñoom ñaar ñëpp dañuy des foofu la ci Liverpool, kenn du bouger, ndax bi ñu xeexee ba qualifié ci li nga xamante ne mooy UEFA Champions League bi ni ki déwén, Liverpool xalaatul mukk di séparé wu ak ñaari joueurs yi africain yi muy Sadio Mané ak Mohamed Salah. Kayiti xibaar daal dinañuy wéral ne Liverpool nag ak ñii di joueurs africains yi di Sadio Mané ak Mohamed Salah am na ñaari ati contrat yi nga xamante daal dinay dox seen diggante, muy 2023 ci lañ seen contrat di dal di jeex, ñoom muy Sadio Mané ak kii di Mohamed Salah. Kayiti xibaar wéral nañu ne Liverpool dafa pare ngir téye leen ak beneen at, xool lan la ñu indi déwén ci li nga xamante ne mooy UEFA Champions League bi. Comme ni ngeen ko xamee nag, fan yi Liverpool daal dinay signé benn défenseur bi ñu tuddee Ibrahima Konaté, waaye daal parewul, bàyyiwul xel mukk bàyyi ñaari joueurs yi di Sadio Mané ak Mohamed Salah. Ki nga xamante ne mooy Origi Wilson bokk na ci joueurs yi nga xamante ni pare nañu ngir séparé ak ñoom, maanaam daal di leen jaay. Waaye ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ak Mohamed Salah, ñi nga xamante ne kenn ku nekk ci ñoom saison bu baax la def, ndax Sadio Mané dal dinay dugal lu toll ci 16 bi, am lu toll ci 9 passes décisives. Bu dee Mohamed Salah nag moom 31 bi la dal di dugal, am lu toll ci 6 passes décisives. Liverpool xalaatul mukk di leen bàyyi gannaaw bi nga xamee ne jamono yi mu ngi dund ay jafe-jafe te xeex na ba qualifié ci li nga xamante ne mooy UEFA Champions League niki déwén. Ki nga xamante ne mooy Christophe Galtier bi nga xamante ne mooy ancien entraîneur bu Lille, ndax dal di leen di bàyyi niki fan yi ñu weesu gannaaw bi mu gagné Ligue 1 française, mooy champion foofu la ca France.
Moom Christophe Galtier, kayiti xibaar yi wéral na ne bokk na jamono yi ci liste bi nga xamante ne ñii di Real Madrid ñu ngi leen di bàyyi xel. Jamono yi kayiti xibaar yi wéral nañu ne sax Real Madrid ñu ngi def ay démarches ngir mën a xool ndax ki nga xamante ne mooy Christophe Galtier mën na remplacer kii di Zinedine Zidane ci banc boobu la di Real Madrid. Équipe nationale bu Sénégal bu football mooy champion d'Afrique. Bu ñu ko waxee nag mooy équipe bu beach soccer bi, ndax gagné nañu seen sixième fois ñuy gagné li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique kan li nga xamante ne mooy beach soccer. Jamono yi daal dinañu qualifié sax ci Coupe du monde bi nga xamante ni war nañu ko amal ci mois de août bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal. Kon Sénégal ñooy champion d'Afrique jamono yi gannaaw bi ñu gagné tey ji seen sixième li nga xamante ne mooy CAN ci li ñuy tuddee beach soccer.